Adja, tey dafa am ay vidéo yu bëri.
Waaw.
Vidéo bi nag ñi ma ko yónnee bari na lool. Waaye nag dinaa ci amub jàngat bu ñëwee ci plateau bi ngeen jàngat. Waa ji daal dafa am soxna su nekk ci kaw étage am di zoom benn waaye di ko filmer naan day suul gàllaaj ci bâtiment bu jàmbur. Waa ji nag génne na lu xonq ci poos bi, daal di wiiri wiiri suul ca biir. Léegi nag ndax ñun nag fulute nañ ko, ñun nañ ko jëlee ci internet ba fulute nañ waaye ba duñ ko xam. Ñu dem xool vidéo bi dellu si waat.
Xool leen de, bu ñu leen nee liggéey am na, ngeen ne déedéet. Sëriñtu am na, ngeen ne sëriñtu amut. Xoolal kii li muy def, ñëw ba ci chantier jàmbur di fa gas di fa suul. Lii bu dul soxor lan la? Te leer na ma ni kii muy def lii ku ko xam bu baax la, ku mu xam bu baax a baax la. Après moom mooy taxaw ne ko mais diw lan la, ah gi ma gis sa chantier bi dafa taxaw, lan moo taxawoo chantier bi, ba jàmm la diw, ba yaa ngi ci jàmm, ah waaw mais góorgóorlu, Yàlla baax na. Xoolal de, nit ku ñuul ci boppam moo soxor. Góor ponkal bu toll na yow ni kii def di tabax këram, xëy na boo ko defoon yow tabax kër gu gën a rëy bii, bu ko gën a gudd, bu ko gën a njool, bu ko gën a rafet. Waaye déedéet, nga ne lépp ak sa sabadoor di xaar sa moroomu góor di tabax, yow nga ñoo taxaw di ko yàqal. Lii xoolal ma lii rek, soxor mun na weesu fii. Ah jóg leen seen bopp yi te ngeen xam ni man daal man je suis dépassé.
Voilà, mi ngi noonu Adja. Mu mel ni léegi nit ñi bu ñu maandootul it ci ñàkk ci def lu bon ak nañ koy defeet, ñi yore seen portable it maandootuñu. Waaw, ndax man maa ngi fàttaliku ay jamono bi ma demee ba amus poqus, damaa dem gis sëñ Abdou Aziz Diaw ak sama sëriñ ba sëriñ Yoro, ni ko am naa lii, mu ni ma am lii, bàyyil ba heure sàngam nga dem def ko fa. Léegi ndax suñ ma zoomoon, man nag plaidé wu ma waa ji ni li mu def du dëgg, ndax suñ ma zoomoon ni woo ma wala ñu yónnee ma ni ma am na kuy suul ca sa bërëb ba nàngam, maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy kii suul, ndax ci terrain am lay suul, ci bâtiment am lay suul, wala ndax dañ ko suulloo, wala ab noonu la buy def lu bon. Lu mu ci mën a daan daal, Omar, filmé nañ ko, partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi, te waa ji moom xam naa ku ko gis di nga xàmmee kan la bu dee xamoon nga ko.
Kon dañ ko flouté quoi.
Man maa ko flouté, waaw, mais bu dee ci internet moom leer na.
À visage découvert di nga xam ni.
Waaw, non, man nga bu dee nit koo xam.
Waaw, xam ne déjà bu dee kee doonoon tooñ tamit, femme bi daa tooñ. Parce que fi man li ma gën a bañ ci àddina moom lo filmer nit ki à son insu, maanaam filmer nit ki te d'accord ci, pour man loo mën a nettali, mën a wane, waroo ko def. Beneen bi mooy di wax ak nit di ko enregistrer, bu ci àndul bu ko def. Parce que des fois li ñuy seq ñun ñaar ba mën a waxante au téléphone, des fois peut-être ñun ñaar a ko seq, mais mën naa am ñu bari bëgguma ñu jot ci. Kii tam bi muy def li comme li nga interprété, du càggan ni képp ku dem ci ab bâtiment di fa gas rek mën na doon sa borom bâtiment bi pour sécuriser bâtiment bi. Am na ñoo xam ne mën nañ ñëw di ko def pour yàq, mais moom da ko interprété comme kii yàq.
Day suul ab liggéey ci bâtiment
am fu mu dëkkal waa ji, te lan moo ko xamal ni loolu la. Pour man bu bëggoon a sauver bâtiment bi du bàyyi ñu suul. Tiim Mais day wàcc interpellé ko na ko mais yow bâtiment jàmbur bi loo ci def, bu boobaa explication am.
day wàcc.
Loolu tax dina tax ëllëg waa ji ragal. Ba ne ah bâtiment bi kat de nakate lu waaye def na nga ko xam ndaxte ñi ngi may gis. Loolu bu ko defoon moom moo gën a maandu, mais loolu moo gën a mën a dimbali kii suul ci bâtiment jàmbur bi.
D'accord.
Léegi nag la tax muy suul, loolu la ñu xamul ba mën a analyser réellement lan moo war a suul. Mais comme on est en Afrique te dañ fiy gis yu bari, waa ji sumb eggalewul. Waa ji lii xam nga ñun des fois lu bari dañ koy wékk ci ni rek ay loxo la wala di wa def, pourtant suñu borom des fois dafay jaar. Parce que bari bu doon ni pexey nit rek mooy tax nit du dem, bari na ci ñoo xam ne taxaw nañ bu yàgg. Teewul ñi ngi jël seen yoon fan war a egg ñi ngi fay egg. Ñun danoo dem ba egg benn niveau ni li dund nit li ci normal sax ñun danoo jàpp ni normal la tul. Maanaam di comme ni nga ko waxee, tey nga nekk ci bànneex, suba nga nekk ci naqar. Bu nekk ci bànneex mën na jàpp ni ñun danoo am mérite wala suñu borom moo ñu xewalal, mais bu ñu amee naqar wala ñu am jafe-jafe ñun duñ ko delluwaat suñu borom, dañ koy delloo ci nit. Waaw, loolu nag problème la, moo tax ñun suñu mentalité li naan il faut que ñu defar ko suñu xel. Man côté boobu rek laay waxee.
Aywa.
Mais bu dee ni kii suul maanduwul, mais ki doon filmer tam maanduwul.
Maanduwul.
Mën nañ ko àttee noonu.
Aywa, ma jigéen mi ngi noonu, Omar tudd na ko te muy lu existé lu am. Maa ngi nuyu sëñ Abdou sax, mi ngi may ci nettali waa joo xam ni nee na keroog bu mu yëgee ni ma ngay tabax la am ku ca wax ay wax daan ne mi ngi tabax te yëguma ko, waaye du ca dëkk. Te nee na noonu la ko Yàlla fekk see ca loola, waaje ci boppam tabax na këram, mais avant moo dëkk si faatu na. Waaw, loolu nag bu ñu méngaleeg liy xew daal dafa mel ni ñii suul am na ñuy jiiñ ñi lii ñuy suul Pour gàllankoor këru jàmbur la.
Waaw, son yi bu loolu moom c'est bien réel. Parfois da ngay dégg nit yoo xamante ne nii dañu lay wax ne diw moo yàqal diw, diw moo yàqal diw. En général sax sa mbokk lay doon bu nga xamante ne nii daf lay gis nga Yàlla suñ borom yëkkati say mbir aj la fu kawe, moom amaan na Yàlla wërsëgulee wërsëgam tolloowul ak sa bos, mu jéem a fexe yow noo melee ni moom. Mais femme bi lii mu def nii, su fekkoon ni lii muy wax nii bëggoon na ci am certitude, il fallait juste rek mu yuuxu ko. Réaction am rek mënoon na tax mu xam waa ji jubluwaayam, parce que nit koo xamante ne nii day def di làqatu, bis boo ko tamponné rek wala nga woo ko rek subito, bu fekkee ñaawteef la, dina am nu muy nu nga xamante ne nii melokaan bi moom lay wane. Bu boobaa
Kon ñaawoo ci njort yow ci vidéo bi? Ñaawoo ci njort?
Vidéo bi du question de ñaaw ma si njort, parce que bu fekkoon ni lu ñaaw njort la wala mu nar lu bon, doonu ko woon def bëccëgu nar a kam, parce que lii nii asamaan jant baa ngi nii tiim, te bëccëg gi leer na ne nit yaa ngi seeni ay activité, à tout moment nit mën na ko fa romb. Quel que soit intention yi lan la, moom moomu noonu mënoon na ko régler sans mu bañ ko filmer. Parce que man tey jii nii su ma jékki-jékki woon fekk Souka làkkatu fële di def loo xamante ne nii ku ko gis mën na jàpp ne li muy def baaxul, su ma ne ko hey Souka, bu tëbee jaxasoo, di nga xam ni kii nar lu jub.
Waaw. Loolu dootu ko def.
Bu fekkee itam lu jub lay def, dina ne ko dii kat maa koy def parce que nangam ak nangam a tax, voilà.
D'accord. Aywa, jaajëf, ñu ngi nuyu Mamadou Makhtar Sarr bu Walf Mbacké. Jaajëf Mamadou. Aywa.
Li nga indi am na solo sooy bu xam nga da nga am wax boo xam ne da nga ko wax muy lu am solo, ndax da nga ne da nga am benn lu benn, xam nga soo amee sa kër da nga ciy wut ñaan.
Waaw.
Ñaan yi nga ciy wut mën nga ko di suul.
Waaw.
Est-ce que du moom moo ko moom?
Waaw, xalaat la rek.
Voilà, est-ce que du waa ji moom moo moom kër gi ñëw di ci am def dara, parce que benn kër gi kër gu nu yàgg tabax la ba tey eggul la.
Moom moom kër gi. Waaw.
Moom mu ñëw ba ci bunt bi, kon est-ce que wut ci ay naan pour affaire yi mën a dem?
Mais boo demee ci commentaire yi, ñu bari li ñu bind mooy waa ji bu dee moom moom fii, lu tax muy gestu di kiiw kiiw yi?
Waaw. Ah, mi ngi xool.
Xam nga bi mu génnee lu rouge li ci poche bi, xool na gauche, xool droite, doo koo dugal.
Ah d'accord, kon xëy na waa xëy kenn xamul, Yàlla rek moo xam.
Waaw, loolu nag commentaire yi koy wax rek.
Mais man damay wax ci femme bi, ku ñàkk maanu la. Ñàkk maanu mooy ma fekk fu ma sëgg ci sama balcon di la filmer. Loolu ci ñàkk maanu la.
Dëgg la.
Te imaginer son yi bu nga nekk ci dara, bugguma xëy na kenn xam, buggoo kenn xam ko, man ma di la filmer ba pare moom mu jël ko dugal ko ci réseaux sociaux bi. Te ba tey waa ji xamul ni kii la. Yow bu dul woon sa maanu te tamit da ngay génne kanamu waa ji, te bu boobaa ñëpp dinañ ko gis te dinañ xam kan la, ndax télé gën a garaaw internet, te bu boobaa nit ñi dinañ ko xam.
Waaw, non non. Waaw waaw, dëgg la.
Nit da ngay maanu. Xëy na moom it am na lu mu def, ndax say ndax gis nga son yi bu dëkk bi li ko yàq li des fois ñu ne nit yàqu na, diwa ko yàq, diw yàq na, te effectivement am na am na lu am la, mais tamit nan rafetal rek.
Da ngay maandu. Day am, waaw.
Moom ku jigéen ki laay waxal, lii ñàkk maanu la vraiment.
Ñàkk maandu la.
Waaw.
Aywa, jërëjëf Souka, am na solo. Alaaji, mag ñi de daanañ sóoraale yooyu ba am na ba léegi sax muy kër bala ñu ko daan tabax dañ koy ñag. Xëy na sóoraale yu baree bari. Soxna si nag daa bokk ci ñi gëm ni waa ji fa mu cappoon yàq ko fa taxoon a capp, waaye du defar. Waaw.
Waaw, soxna si de dugal na boppam parce que moom dëkkandoo ñii la. Maanaam fa mu dëkk moom, bu gaa yi xoolee film bi danañ xam exactement ci ban kër la waroon a ne, ci ban niveau la war a ne.
Ci ban niveau la.
Moom nag defe na ni moom yooyu yëpp calculé wu ko. Xam nga même booy suul sa yëf faaw nga gestu xool parce que da ngay bañ ku ko sulli.
Dëgg la.
Waaw, parce que
Réflexe la sa yëf ngay suul.
parce que da ngay ragal.
Looy sulle yëfi jàmm, looy sulle yëfi jàmm.
Ah, nit ba am na yoo xam ne fële lay doog suba sulli ko.
Non, boo ko suul da nga naan kenn.
Yooyu yëpp aussi tamit da ciy joué. Bon, boo xoolee nag, bon, le fait que mu nekk bëccëg ndar kàmm moo lay wan ne la bon am na leen loo xamante ni bi peut-être que ni ki koy def mën na nekk ni sax mën na nekk borom kër gi.
Kër gi
Mën na nekk quoi. Mais ndaw si nag moom dafa yemul léegi ci film, mais daf ñuy jox xibaar ko commentaire yi boppam, maanaam moom bopp moom jëmmi boppam.
Commentaire.
li mu gëm,
Waaw, naan gis ngeen ko mi ngi noonu bon
Waaw waaw
li mu gëm.
sànce bu nii, sànce bu taxaw def nii def naa, maanaam moom yooyu ay gëm-gëmam la.
waaw. Gëm-gëmam la.
Comprendre nga? Te kat mënoon na teey ak vidéo même bu filmé ba pare ëllëg si biir keneen daa dee fay kii bu fekkee ne defar donc ci jublu, parce que pareen saay filmé ni mu bonee noonu la baaxee. Parce que léeg-léeg nga gis koo xam ni kii dafa sàcc fenn filmé koy feeñal, nit ku ko filmé ne xoolal diw. Xam nga ci affaire manifestation yi am na ci ñoo xam ni bu dutoon ak vidéo yi nit ñi filmé woon
Vidéo yi moo leen feeñal, waaw.
Lambay ñaaw.
day doy waar.
Waaye lan nga war a publier ak lan nga war a publier tamit, loolu tamit dafay am
Publier dafa ñaaw sax.
Maanaam filmer ak
nit ki dafa war a xam li mu war a kii, parce que lii man jàpp naa ni mënoon na ko filmer ba noppi, ëllëg si biir
Xaar ba
téye ko pour borom kër
mu daal di koy téye. Mënoon na am sax mën
Wala mu wër borom kër gi,
gi ñëw.
na sax waaw kii
bàyyi ba borom kër bi
wër borom kër.
borom kër gi laajte ku moom kër gi, mu ne ko ndax xam nga kii.
ñëw mu ne ko xoolal kii kii voilà
Bu dekkee ne borom kër gi la tamit, mu ne ko ah keroog de maa ngi doon filmer parce que damaa gisoon gi. Bu boobaa borom kër gi mën na sax
voilà
Bu dul moom mu kii ko, waaw.
tirer ay relation quoi yoo xamante bi kii. Donc man pour man jarutoon mu koy publier, parce que publier bi mooy erreur.
def lii vraiment.
Mais comme que moom xelam demoon na ci leneen rek, waroon na xaar ba borom kër gi ñëw, wala mu gis fa kenn laajte kan mooy borom kër gi. Bu nga kii mu ne ko keroog de damaa toog ci sama balcon gis am koo xam ni mi ngi gas, xaw ma nag kan la. Waaw, bu dee borom kër ga, borom kër gi ne ko man la, bu dee moo fa yónnee woon mu ne ko waaw diw de maa ko yónnee woon.
Kii maa ko fi yónni.
Bu boobaa dina ne ko jërëjëf te mbir mi yem ci ñoom ñooñu.
Est-ce que
Donc nag mais bu fekkente ni bi nag da ngay ñëw def say commentaire ba noppi publier, ëllëg si biir nag mën yoon mën na laa topp,
waaw waaw loolu
Très bien.
parce que loolu moom bu yeboo mu xam ko.
laa bëggoon a wax. Waaw, waa ji bu ko toppoon ci vidéo bi, même bu dee liggéey bi mu fay suul la sax, yoon mën na ko cee topp.
Waaw, non yoon mën na ko topp. Ah oui, yoon mën na ko topp, parce que li mu def nii jaaduwul quoi.
Waaw, ndax man ak saa mi teewe nañ benn procès boo xam ni waa ji li tax ñu téye ko, ay vidéo benn gelam képp la yor ci téléphone am te publié ko, vidéo di menacer gel bi, vidéo képp.
Waaw, menacé ko, waaw.
Loo wax nii?
Waaw, ñu koy àtte vidéo yi mu yor képp te publié wu ko.
Mais lii dafa ñaaw vraiment.
Te publier wu ko, waaye dafa menacé woon ndaw si ne ko da koy publier di ko chantage.
Waaw, di ko chantage.
Waaw,
Waaw, après léegi loolu moo ko indil li nga xamante ni bi mooy ay jafe-jafe.
am na yoo xam ne sooy bu dafa ñaaw.
Waaw, defe naa moom benn weer lañ ko mujj ñamal wala kii 3 mois.
Domaine 3 mois la woon de.
3 mois, waaw. Ci loo xamante ni bi
Daay ko di loo
Yor rek
vidéo jàmbur nga yor ba noppi di ko menace di ko lool.
3 mois yi dafa ndaw de.
mbaa fay nañ dëgg nañ ko xaalis tamit.
Non, parce que da ko doon menace, xam naa pour seq ak moom
Menace la. Waaw, wala xaalis
Chantage rek, chantage la woon.
wala mu kii ko, loolu chantage la quoi.
day am di vidéo la ba pare ni la xaalis laa soxla.
Ay waay, loolu bon na de
Waaw,
Waaw, yor
Ci Yàlla musal.
loolu la de.
sa vidéo pare
Waaw, am na ñoo xam ne dañ koy def
vraiment.
xaalis.
vidéo la ba noppi ne la ñëwal géew.
Jigéen ñi dañ ko def, góor ñi, jigéen dañ ko def, góor ñi dañ ko def.
Bu dee jigéen ñi ñun la del jaar kër ga rek.
Jigéen ñi.
Ah,
Waaw, non
Ñëpp a koy def, ñaari côté yëpp la.
ñaari côté yëpp am
di seq ak nit, filmer ko, après jël ko def ko moyen de chantage.
na. Da xam ne bii benn saa yi mën nañoo filmer sa caaya.
Wala sa mbaq bi.
Caaya caaya. Kon Adja, vidéo bi en tout cas waa ji jombul dinañu seetaan, wala ndaw si dinañu seetaan, wala ku dëkk ca koñ ba xàmmee kër gi dinañu seetaan.
Waaw, gox la.
Kaa bi daal bëgg naa koo topp.
Non, waa ji moom bu seetaanee vidéo bi dina xam kër gi moom.
Kan ci
Non, nii vidéo bi dina xam kër gi moom, kër gi
Parce que dina ko xam, jege na ko, fàtte ko, da ko tiim, jege na ko.
da koo tiim. Waaw, dana
waaw.
Mais ñaaw na yow
Bu ko
waaw da koy xam.
ndeysaan.
seetaanee moom dina xam kër gi kan moo ko ñot, kan moo ko kii woon filmé woon. Te baatu waa ji ndaw si nëbbut, baat bi nëbbuwul, baat baa ngi ne fang.
Waaw, waa koñ bi daal bëgg na. Non, nëbbatuwul.
Mais vidéo mbaa tasaarawul ci internet?
Mi ngi TikTok bi,
Ah, mi ngi ci internet ba kañ, mi koy son bu kañ lu mu la fi indil ma nga ci internet ba.
Non, maanaam ñëpp ñu ñëpp bañ ci jot quoi.
Ta ba ko son yi bu publier la tasaaro.
non, mi ngi ci internet bi, mi ngi ci Facebook, mi ngi TikTok,
En tout cas man bi ma gisee yàggul moom, wax dëgg Yàlla.
Lii nii
mi ngi Facebook, mi ngi TikTok.
Waaw
ñaaw na de
Waaw, en
Gisoon naa ko.
vraiment vraiment.
tout cas waa koñ bi daal mën nañ ma jot ci 77 256 61.
waaw.
Numéro bi am na WhatsApp. Bëgg naa daal koñ ba ci boppam ma xam ko, bu ko jaree ma def ni may def fan yii ci pavage yi.
Nga dem fa.
Fan yii maa ngi wër, dugal naa yu bari, yaa ngi koy gis.
Mbëri ah, gis naa la nga kii dem ñoo naa leen ndax yow nooy gis, yow tamit nooy demee ci xam nga bul di ñooñu de, ñooñu di pavé nga naan leen ndax ay mbër ngeen, xam nga duñu mbër kan.
Ku ma gis ngay pavage ma dem laaj mbëri. Non da suka nee nañu ay mbër lañ ko jox.
Dëgg la de.
Tali bu ma gis ñu koy pavage ma dem filmer ni ana mbër yi yor sànc bi. Ñu ne ma du ay mbër, ñun ay élèves lañ, ay étudiants lañ, ñii naan la ay nangam lañ woon.
Looy wax nii?
Waaw, gisaguma ci ay mbër, du ma def sama investigation.
Gis nga, dégg nga de leen wax ay étudiants lañ, gis nga réew mi ah
Waaw, ay étudiants
Étudiant.
université tëj na
Jàngiwuñu de.
ay fii man jël naa fii, def naa ci ñaari vidéo, première partie, deuxième partie, te bàyyiwuma.
léegi jàngiwuñu, moo tax ñu nekk ci pavé
Tali bu ma gis ñu koy pavage dinaa leen filmer laaj ana mbër yu yor sànc bi, ndax dañuy ñoon lañ joxoon pavage yi.
Oh.
Non, dañoo dem entraînement.
Léegi nag kër gi it noonu la def.
no chef de chantier lañ bëri, ñoom ñooy xool mbedd mu jub.
Ñoo chef de chantier.
Ay kon jeex na.
Des na 3 minutes.
3 minutes, 3 minutes yoon nag Adja, xam naa beneen élément xajaatu ci, waaye bëgg naa suba ak jàmm bu ànd ak dogalu borom bi ñu ñëw ci coowal Gris li fayoon na, mais am na leneen lu ko dekkilaat.
Mbaa jàmm la rek.
Waaw, Gris dafa am benn waay bu mu doon woo, comme rek yow nga yëg problème bi comme man ni ma def. Man bi problème bi amee woo naa ko, jotuma ko, ma bàyyil ko message.
Waa.
Mais waa ji dafa woo Gris en tant que koy waxtaan ak Gris, Gris di ko expliquer ci cas bi ba ci fin bi mu ne ko ku ci wax loo ci wurut a wax Sénégal dinaa xam ni may def ak yow, ñeneen bitim réew nag mën a lu ma leen dara. Daane ko ba ci yow mii may waxal lii may wax ak yow, bés bu ma ko déggee fenn wala nga wax ci dara te fekk Gris ca live ba, wala comprendre maanaam Gris bi muy wax loolu ma nga ca live ba. Waa ji da koo woo rek, dafa ne ci live bi da xelam ne ci Gris, mu woo ko ci cas bi daan ne Gris waaw, commencé wax, Gris di expliquer te Gris xamul ni mi ngi ci direct bi. Gris nag wax na fa yu baree bari. Bu subaa ak jàmm incha allah ñu daal di ci dikk parce que victime la.
Victime la de.
Dafa metti leen ko def vraiment.
Waaw, moom nag maa ngi koy essayé waxuma ndax ñibbisi na wala ñibbisiwul. Woo naa ko.
Nekk na Sénégal quand même.
Non, ndax ñëw na. Coow li fa la ko fekkoon de.
De da doon ñibbisi li gel bi wax. Da doon ñibbisi, mu jox ko ay valise pour mu indil ko ko.
Waaw, kon léegi man su ma ko woowee ba jotuma ko, dinaa dem Fass.
Loolu la De, gel bi da koo jox ay valise am, mu fàtte ko. Gris ñëwaat ci kër gi, loolu la gel bi, xale bi jigéen bi wax.
D'accord.
Voilà, léegi moom dafa demoon doon jëli valise yi.
Borom kaay.
Waaw, man damay topp.
Mais su ka temps yi da ngaa xobee ci kaa yi de.
Dem non, damay déglu parce que damay déglu.
Da ngaa ñëw ci terrain kaa.
Ah.
Moo géré kaay.
Ay saa taluma kaa saa Gris Bordeaux li ñu ko def maa métti. Xam nga nit koo xam dafa jógee Sénégal ñëw seet si la, ñëw nekk ak yow ci sa biir kër, mu di nga di ko jàppale ba pare nga jiñaat ko sàcc. Saa ku danga koy duma fekk, saa duma fekk looloo tax suba damay def émission.
Version bi lay
Waaw, mais dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ma hébergé la sama kër, nga ñëw France, ma ñëw fa nga kii, may xool say parfum. Gris Bordeaux mbër la, yow tamit am na yoo xam kilifa la.
D'accord.
Man de loolu laa ko gisee, mais lu metti la de.
Wala Wala léegi daal sax yéenay seet bu ngeen bëggee, bu Gris mënta ñëw, ki ko enregistré woon mën naa ko indi fii, maanaam ki doon def live mën naa ñëw.
Adamo nag dugg. Ñu woo ko mu ñëw.
Waaw, ñu laaj ko bi muy dugal Gris ci live bi ndax lu tax tàggoo ak bi ko Gris nee ba ci lii ñuy wax, su ma ko déggee fenn di nga am problème.
Bu mercredi prochain nga invité.
Ma invité ko.
Yow ba pare lijjanti tamit Gris Bordeaux.
Waaw, d'accord.
Fass, demal Fass.
Non, Gris moom jàpp ma ne sax ndax nee na waa ji su ma amee lu may leeral du ci yow laa koy leeralee.
Demal, demal, demal Fass.
D'accord.
Demal.
Kon Adja
Bu la neexee nag man ma demal la fa kon su damay def émission ak Fata, kon ma demal la fa vendredi.
Non, Waaw, après nga dem Incha Allah.
laaj Yàlla. Waaw, d'accord.
Kon mi ngi noonu, lii lañ indi woon di wax ni suba ak jàmm daañu dikk ci li nga xam ne mooy beneen victime du net, incha Allah.
Fass, Incha Allah, am na solo, am na solo lool.